Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bu mag bii di Waarwi TV, di jàkkaarloo ak ñun, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax ak fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitib réew mi. Di ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Cheikh Muhammadinil Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Nuyu bi ñu koy nuyu ak siyaara bi ak ñaan gi, ñu ngi koy jaaree ci sunu sëriñ, sunu kilifa, Cheikh Muhammadinil Amin Cissé, di ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bi, xam ne jataayu woote aw yiw la, woote jëme ci xam-xam, nin ko baaxoo defee saa yu weeru tedd wii ñu dëgmal jublisee, muy sahru Ramadan, weeru koor, mu am ay jataay yu am solo yoo xam ne dañ koy dundale ruux yi ci biir weeru koor yi, muy jataay xam-xam yoo xam ne dañ koy amal fii ci jumaay Serigne Cissé ji ci Touba Madiana 2. Mu doon 12 jataay ci biir weeru koor wi, muy am samedi ak dimanche ak talaata yi nekk ci biir weeru koor wi. Jataay yooyu nag ñu tànn ci ay woroomi xam-xam yoo xam ne ñu ñëpp xam seen xam-xam bu rafet la, ngir ñu ànd ak ñun ci thème boo xam ne thème bu ñu aajo woola. Ci biir loolu danañ dellusi ci programme bi ak ni muy demee, waaye balay loolu dañuy jox sunu sëriñ bi ñu feggol, muy sëriñ Abo Ndiaye, bokk ci magi daara ji, bokk ci ñi nga xam ne ci daara ji lan jaare wëlbatiku lan fa roote woon, muy xam-xam ak yaru ak yare, ñu di ko defaat ci doomi jullit yi, rawatina di ko defee ci dëkk bii di Touba. Buñ ci jógee, incha Allah, ñu jox sunu sëriñ, sëriñ Mamoun Ndiaye Alfaqih, moom it mu woote jëme ci jataay yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy amal ci jumaay Serigne Cissé ji ci cinq bâtiment ci Madiana 2. Kon du nu guddal, dañuy jox kàddu gi Serigne Abo Ndiaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, fala xudwaana illa ala zalimin, sayidina wa nabiyina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi ñi bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Xam naa ziar bi ak nuyoo yi dama koy sof ci nuyoo bi suñ maam Thierno Kane mii njëkk a jël kàddu gi, di rafetlu bu baax a baax jëf yi nga xamee ne ci lañ jëm te yàgg koo taxawe, te muy ay ramadaaniyaat yoo xamee dañ koy amal ci daare Serigne Mouhamadou Amine Cissé ci jumaa ji. Loolu di liggéey bu màgg ba am solo boo xamee ne li muy firndeel mooy ne daara ji barab la boo xamee ne jaamia la. Li ciy tegtal mooy mboolem mawduwaat yi nga xamee ne moom lañ fas yéene waxtaane ren, muy 12, ñi koy def ñëpp ci daara ji lañ jànge, amu ci kenn koo xamee ne jàngewoo ci daara ji. Loolu nag kon day firndeel ne kon barab la boo xamee ne mboolem xeeti xam-xami diine yëpp am na fi. Ñun nag ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo aw ci daara ji. Xam naa tuuti nañ ci lool, waaye ñu wuuti leen suñu kem kàttan, di wax ne mbooleem ku ne ci dëkk bi ñu ngi sàkku sa teewaay ci waxtaan yi di am, waaye rawatina bi nga xam ne moo ci mujj na, xam ne dañuy def at mu jot ñu jagleel ko magi daara ji. Ñoo xam ne lii suñu sag la ñun ñi fi awoon, ndax su fekkoon ne daara ji kat lu mel ni amu fi, mën naa am fu ñu nekk duñu siggi, waaye buñ demee ba suñuy rakk wuutuñu ci barab bi di fi taxawal jëf yi am solo yii nii, Li ñu war ñun mooy mbooleem ko awoon ci daara ji rek. Jamono xat na, waaye tamit ñu bàyyi xel jotaay yi, di ko ñëw, di ko dundal, di ko ànd ak ñoom. Tey ñaan suñu borom defal leen ci tawféex ba lépp luñ ci yéene ñu am ci lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abo Ndiaye ci kàddu yi. Gàtt na waaye mat la na lool, doy na sëkk ab woote. Mu mel ne ñi ngi ànd ak ci jataay bi ba tey suñuy mbokki daara nekk ci daara ji, muy sëriñ Mouhamad Diaw ak sëriñ Ibrahima Gueye mii ma dendal, mu feggoo itam ak sëriñ Modou Diagne mi nga xam ne mi ngi bokk ci membre fondateur yi nga xam ne ñooy woote jataay yu am solo yi jëm ci xam-xam. Kon mu mel ne dañuy jox kàddu gi sëriñ Ibrahima Gueye mii ci woote bu gàtt rek mu jëm ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Mu mel ne mi ngi bokk ci ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji jamono ji, moom it mu soññi moroomam yi mu fi nekkal ci daara ji.
Audu billahi, bismillahi samiil alim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sos sunu nuyoo ci nuyoo kilifa yu baax yi tedd ñi, di nuyu mboolem fu ab jullit nekk wala fu ab taalibe nekk, waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo di bàyyi xel ci site internet bu mag bii di Waarwi TV. Mbokk yi, ko gis jotaay bi xam ni nekkul dara lul jotaayu xam-xam, waaye jotaay tamit dundal diine ak dundal ruu, comme ni nga xam ne leen ko baaxoo amal weeru këru teeru rek, ñu fas yéene def ay mawduxaat, ay waxtaan yoo xam ne yuy téele la, tam yoo xam ni jamono ji si boppam moo ko yittewoo. Ñu di si woo mbooleem fu ab jullit nekk, képp koo xam ne Yàlla def na mënoo teew ci barab boobu ñu ko defee, nga bàyyi xel bu baax a baax ci site internet bii nga xam ni incha allahu rabbi mooy ànd ak ñun ci waxtaan wi di Waarwi TV. Chaque jour rek boo fa demee di nga fa fekk waxtaan wa nga xam ne moom lañ fay jàllale. Waaye di woo mbooleem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji wala nga nekk ci peggu daara ji, ñoo ngi lay woo ci waxtaan yu am solo yooyu nga xam ni ñoo ngi koy amal ci biir daara ji. Kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek, jox sëriñ Maam Thierno Kane kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye ci woote bu am solo boobu. Kon dañuy jàll jox sunu sëriñ, sëriñ Mamoun Ndiaye al Faqi, moom it ci woote jëme ci jataay yu am solo yi nga xam ne moom lan dëgmal. Kon bismillah, sëriñ Mamoun Ndiaye al Faqi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yi, kon ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kàddu yi dañ koy sos fi mbokk yi jàll daaneelee, foofu lañuy sos suñu kàddu. Ay gannaaw loolu, ñu ngi nuyu Cheikh Mamadou Lamine Cissé bu baax a baax, di ko siyaare, di ko sant, di ñaanal suñu borom wéral fan yi te guddal ko, dafay ko mboolem jullit ñëpp rek. Ndax bu ñu demee ba taxaw fii, li ñuy wax ci xam-xam, ci kàddoom wala ci xam-xamam, moom moo ñu ko jàngal, ci la ñuy waxee. Kon Maam Corno, fi nga tàmbalee ak sëñ Abo, foofu la ñuy dal rek. Kon ñi ngi woo mbooleem jullit, rawatina ñi nekk Touba Madiyana, rawatina ñu jógee ci daara ja. Ñi ngi ci woo ñëpp, xam ne jotaay bi jotaay yiw la, jotaay xam-xam la, jotaay alquran la. Te Yonent bi nee na wutal xam-xam bi ci njëkk, doonal boroom xam-xam. Soo ko mënut, na nga doon kuy sàkku xam-xam. Ñetteel ba, na nga doon kuy déglu boroom xam-xam ya. Ñeenteel ba, na nga doon ku bëgg boroom xam-xam yi. Gannaaw ñett yee jàppandiwul, juróomeel ba baaxut, bu leen ko doon. Kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisa fa talik. Kon li tax ñu ci woon nit ñi, ku ci ñëw danga fa jëlee xam-xam. Ba tey ku déglu danga ci jëlee xam-xam. Bu jàppandiwul nga mën a ñëw mën a déglu ressources yi ci WhatsApp yeeg YouTube yi, internet bi, boo fa dégloo danga fa amee xam-xam. Ba tey Yonent bi nee na képp ko tegtal aw yiw, ku ci jëf mel nga ni kaka tegtal yéen bokk tiyaaba ja.
Man dalla xayran ka faa'ilihi. Bu ko tegtal yiw, yaa ki ci jëf yéen ko bokk. Kon jotaay bi jotaay bi yiw la, jotaay bi xam-xam la, jotaay bi rootee xam-xam la. Ndax li ngeen ci wax, waxtaanu koor ak la ci aju. Ndax jamono ji ñi toll, nit ñi am na ñoo xam ne yitte woon nañ jotaay bi, ñoo waroon a génn dem wëri ji ko. Suñ amee ñu baax ba taxaw di leen ko defloo wala ñu leen koy defal ngir ñu mën cee jariñu, loolu lu am solo la. Ndax koor ay mbiram dafa yaatu: farataam, sunnaam, ngëneelam, lu koy yàq, lu waral fay, lu waral kafaara, loo xam doo fay, loo xam doo kafaara, ak liñ sopp ci koor, ba ci mujj ga asakaay muurum koor gi yépp ma ngi ca biir. Te koor li ci laxasu bari na lool. Yonent bi nee na: man sanna xasanatan, man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajrun wa ajru man amila biha. Ku tegtal yiw, képp ku fa jaar yow ma rëdd yiw wa, da nga am tiyaaba, am tiyaabaay ka ca jaar, ka ca jaar def ko am tiyaaba, te du wàññi seen tiyaaba ji dara. Laa yanqasu min ujurihim shay'a. Kon ñu ngi woo mboolem julli ñëpp, rawatina ñi nekkoon ci daara ji. Bëgg na ñi teewee jotaay bi jëmmal ko, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam xale la, ak soppee ñëpp, ñu ngi leen woo ci jotaay, ndax jotaay for xam-xam la, jotaay jëriñu aw yiw la. Kon kàddu yi dañ koy wàcc foofu rek.
Jërëjëf Sëriñ Mamoun Ndiaye Alfaqih. Mel ne woote bi mat na, matale na. Kon woote bi mi ngi ñeel bépp jullit, rawatina ñi dëkke Touba, rawatina ñi dëkke Madiyana 2, rawatina ñi jaaroon ci daara ji ak ñi nekk ci daara ji, ak fu waay mën a nekk rek te xam-xam yitteel la baa xam sa diine, ni ko Sëriñ Mamour Ndiaye Alfaqih waxe. Kon niñ ko waxe woon sànq rek, ñu dellusi ci jataay yi. Mi ngi doon 12 jataay ci biir weeru koor yi, muy samedi yi ak dimanche yi ak talaata yi. Insha Allahu taala, jataay bu njëkk bi mi ngi doon talaata 30 fan ci weeru baraxlu wi ñu nekk, wala muy benn fanub koor, fan bi njëkk ci weeru koor yi. Jataay boo ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Mamoun Ndiaye al fiqhu mi ngi doon dégg sànq ci woote bu am solo boobu, moo ñuy waxtaanal ci as-sawmu wa ahkaamuhu fil fiqhil maliki. Jataay booba, ka nga xam ne mooy doon modérateur ba, mudirul jalsa, mooy Maam Thierno Kan. Jataayu ñaareel bi mi ngi doon samedi 16 mars, ñu ci ànd ak Babacar Samb, ndongal daara, moo war a waxtaane nasatul ixtilaaf al fiqhi asbaabuhu wa ahamiyatuhu. Mudirul jalsa ba di doon Serigne Modou Lamine Darame. Ñetteelu jataay bi di doon dimanche 17 avril, ñu jey ànd ak Serigne Moustapha Faye, moom itam bokk ci ñi nga xam ne ci daara ji lan jaaroon, bokk ci tuut tànk yi nga xam ne Yàlla teel na leen yenkwal xam-xam, macha Allah, te ñu jëlee ko ci daara ji di daara Serigne Mahamadou Lamine Cissé. Serigne Moustapha Faye mi ngi ñuy waxtaanal ci ahamiyatu tarbiyatil awlaadi fil islam, mu jay feggoo ak Serigne Ibrahima Guèye mi ñu dendal. Jataay ba ca topp mi ngi nekk talaata, incha Allah, 19 mars, ñu dee ànd ak Serigne Mor Seck al Badawi, mu war a waxtaane waajibaatul mar'a al muslima, mu jee ànd ak Serigne Modou Diagne mii feggoog Serigne Ibrahima Guèye mii feggoog man. Jataay ba ca topp muy am samedi 23 mars, ñu cee ànd ak borom xam-xam Serigne Ibrahima Tunkara, mu war a waxtaane nasatu ilmil kalaam wa maraxilu tatawurihi, Jataay booja moo ngi cay ànd ak Serigne Dame Guèye. Jataay ba ca topp mi ngi am dimanche 24 mars, ñuy ànd ak sun magum daara Serigne Mbaye Diop, mu war a waxtaan ak ñun ci anwaaxu talaaq wa ahkaamuhu wa kayfiyatu wuquu'i. Jataay booba ma ngi cay ànd ak Serigne Ibrahima Guèye. Jataay ba ca topp mi ngi am talaata 26 mars, ñu ci ànd ak Serigne Modou Guèye imam, mu war a waxtaane xormatu madinati Touba al mahrusa, mu cay feggoog maam Thierno Kan, mu doon mudirul jalsa ba. Jataay ba ca topp mi ngi doon samedi, ñu ci ànd ak samedi 30 mars, ñu ci ànd ak Serigne Mbaye Diouf, mu war a waxtaane fadlu sabri wa ahamiyatuhu fi xayaatil muslim, mu cay ànd ak feggoo ca ak Modou Lamine Darame, mu doon mudirul jalsa ba. Jataay ba ca topp mi ngi am dimanche 31 mars, ñu ci ànd ak borom xam-xam bu ñëpp xam, masha Allah, ci gëstu bu xóotam ak xam-xam bu rafetam, muy Serigne Noyin Ngom Abdou Sakour, mu war a ànd ak ñun waxtaan ak ñun ci ahamiyatul muhafasa min al maqasidi sariya, mu cay ànd ak Serigne Ibrahima Guèye. Jataay ba ca topp di talaata le 2 avril, jataay booba kan cay àndal mooy Serigne Babacar, ñu gën koo xam ci Babacar Cissé Gambi, mu war a waxtaan ak ñun ci al mustasriquuna wa afkaaruhumul qaatia fil qur'aani wal hadis. Jataay booba mudirul jalsa ba mooy Serigne Modou Diagne. Jataay ba ca topp di doon 6 avril, kay def waxtaan wa mooy conférencier bu mag bi ñëpp xam tam bàyyi ko woon ci daara ji, muy Serigne Modou Guèye Salihu Sow, masha Allah fa tabarakallahu, mu war a ànd ak ñun ci tomb bu am solo, muy as-Sayxu Ahmadu Bamba wa inayatuhu bil ilmi. Kay doon mudirul jalsa ba ca boobee jataay mooy Serigne Dame Guèye. Bu ndikkee ba ci jataay bu mujj ba, nga xam ne jataay la boo xam ne dañ cee ànd ak mboolem magi daare ji yépp, mu doy jataay boo xam ne ñoom lañ ko tudde, doon jataay bu ama am solo, ñu cee ànd ak kenn ci magi daara ji, muy Serigne Moustapha Dieng. Serigne Moustapha Dieng mu war a waxtaane alkitaabaat alqadimiya fi xayaatil murid. Ka nga xam ne moo war a doon mudiru jalsa ba mooy maam Thierno Kane. Kon lii mooy jataay yu am solo yi nga xam ne fas yi nañ koo amal ci diiran weeru koor yi, ci samedi yi ak dimanche yi ak talaata yi. Waxtu wi nga xam ne moom lañ koy amal nag te di ci woo ñëpp mooy teewe ko jullee si fi tokkusaan, ndax ginnaaw buñ sëlmee rek lañuy tàmbali waxtaan yi. Kon incha Allah ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp, incha Allah 17 heures ñu tàmbali jataay bu ci nekk, ginnaaw ba ñu mën a teel a noppi ci liggéey bi, kenn ku nekk mën a àgg fa nga xamante ne fa la war a àgg lu jiitu waxtu dog wi, incha Allahu taala. Kon ñu ngi ci woo mbokk yi yépp, jëruñu ci dellusi ni ko sëriñ Mamour Ndiaye al Faqih waxe, li mu wax ci diglu xam-xam ak joxe xam-xam doy na sëkk tegtal boo xam ne ku ko dégg da nga sawara teewe jataay bi ngir diglu xam-xam, waaye teewe jataay bi ngir joxe xam-xam boo xam ne julliti Yàlla yi danañ ko jariñoo. Kon ñu ngi wàcce foofu sunu kàddu di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem ñi mu bokkal yéene ci lislaam ji, ak mboolem ñi mu bokkal yéene ci yoonu maamam wii di yoonu Sayxuna Ahmadul Xadim. Yàggal fi itam sunu sëriñ bu baax bi nga xam ne lépp ci moom la ko Yàlla jaarale, muy sëriñ Mahamadou Lamine Cissé. Yàlla na yàggal fi lool te ànd ak wér, te sàmm itam mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoom lan àndal ci jataay bi. Waaye itam di jaajëfal seen bu mag bi nga xam ne ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci yaatal lislaam, Ak wane aw yiw muy Waarwi TV, ñoom Yàlla na leen Yàlla sàmm te barkeel seenu liggéey. Kon dañuy wàcce suñu kàddu, jox Sëriñ Mamoun Ndiaye Alfaqi mu ñaan, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
دمر كل أنت إنا خلق رسولنا إلى الله ورد لنا كل ذي سعد وصحة ويسر كل ذي تيسير وقال لنا عمرنا صح لنا بدلا ولنا الرشد وتوفيق اللهم صل على سيدنا